A'uuzu billah, bismillah, barkab Seex Abdu Lahad. Waa daal ñu ngi leen nuyu baal leen ziara leen baal àq baax di leen ko baal. Ginnaaw loolu seen naafila tey ci téereb Xurratu Ayni Sëriñ Suhaybu. Sëriñ Suhaybu nee na guddi juróom-ñeenteel ga ku julli ñeent rakka, rakka bu ne Faatiha benn yoon ak tabat yadaa ba saaro jeex ñetti yoon ak xul huwallaahu ahad ba saaro jeex benn yoon. Nee na ku def loolu dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni wàcc na ab kaamil, te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane koo julli. Te dees na digal ñaari malaayka yi ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njaaxle yépp. Te bu bis penc ba dees na ko boole ca ña nga xam ne duñu gis lenn lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo, te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp mu dugg ca bu ko neex, te deesu ko xisaab. Kon Yàlla na ko Yàlla mën loo te ñu def ko na ko taamu, te mu nangul ñu ko, làqal ñu ko làq yëgul ci barkeb Seex Abdu Lahad.
وإني بما لغت نساكت